Ñeme nañ fi ñu jëm ndax yaa jiite xare bi te am nga xisnan xasin, dañ laa aar garanti la, dara du yàqu. Nu ndongo yi nag nañ jóg ne la dann ni gaa yu baax yi dane ànde woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni gaa yu baax yi tamit mag ñi ànde woon ak Sëñ Tuubaa. Bu nu àdduna jay, bu ñu àdduna wor. Kon lii rek ñun Hizbut Tarqiyyah nga tuddee ñu ay soldaar, ñu war a wan gannaaw àdduna jublu Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci ñun. Kon liggéey bi des na. Mbàkke, cant gi am na loo xam ne dinañ ko wax ngir ni ki xamutoon gën a xam, ndax da nga ñoo fàggul kaaraange loo xam ne ñëpp war nañ koo fàttalikuwaat tey. Réew mi dal gi mu am sa jëmm jee tax, ndax xasida ak Matlabul Fawzeyni muy mag ñi daan ko tuddee làkku Tuubaa, yaa delloo si lu tax taalibe bu ne bu xamee boppam bu xëyee dina ko jàng. Barab bii de muy jàkk ji 18 weer ci ginnaaw yaa ma joxoon ndigal ma ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah ñu fexe saxal fi suba su jot buñ jullee suba ba noppi kuréelu xasida bi jàng Matlabul Fawzeyni. 18 weer la ba bisub tey musuta jënn, musuñu koo jëlal. Waaw, mi ngi mel ni ajjumay Tuubaa ji nga waxoon ba bisub tey ña war a jàng fële ci sa kër gu tedd gële ca Daaru Minam xëy nañ jàngi fa. Nun lu ñu xas song rek di ay soldaar dañuy fexe ba bu sax, te loolu yaa ñu ci dimbali. Bokk na ci say ndam Mbàkke ñu war koo tudd. Xoolal ni nga yëkkatee xam-xam ba àdduna sëpp xam ne tey jii xam-xam yëkkatiwaat na, yëkkatikuwaat na ci darajey Cheikh Mamadou Muntaxa. Loolu pàgguteefu Sëñ Tuubaa la woon, def na ci lu ne ngir dëkk bu tedd bii daal di mel ni lu delloo si daarul hijra ju jëkk ja. Nit ñi di bàyyi ko fu ne di ñëw ngir jàng diine. Loolu tàmbali na te day jëm kanam. Jërëjëf Cheikh Mamadou Muntaxa. Yow taxawu nga daare alxuraan yi, taxawu boo xam ne duñ ko fàtte mukk. Yaa ngi dëkk ci teral boroom xam-xam yi, jëmmal xam-xam itam, jëmmal nga li Sëñ Tuubaa nisaroon ba bind ko. Bil Mustafa li banal qudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu. Yaa ko jëfe. Sa wajur yu tedd yi, sa mag yu tedd yi, ñépp ko bëggoon, waaye sa cër la te ñoom ñu yéene la ko lool, ndax nangul goo leen nanguloon ak jox goo leen jox sa bopp ba mu jeex tàkk. Ñu baax ñëpp la yéene li nga am te day yokk. Tey jii sawarloo nga ndaw ñi ci wuti xam-xam, yaa ngi ciy soññe, yaa ngi koy yombal ñëpp ci anam gu ne. Yàlla na la Sëñ Tuubaa fayal. Amiin Mbàkke. Ñi nga bokkal diine lislaam itam dinaa leen waxal, ndax cant gi yemul ci biir réew mi. Biir réew mi koo bokkal diine lislaam rek sant na la, gërëm na la, ndax ni ngay jokkee bokkuk lislaam gi te taloo dara de. Sa digg ak Sëñ Tuubaa kenn ku ne war na laa jaaxal nan ngay talee leneen. Sa lépp Sëñ Tuubaa la, waaye moom sëriñ bi moo lay taxawul boppam ba lépp lu war a am mi ngi am. Fu lislaam am, taalub lislaam am, yaa ngi jokk bokkuk lislaam gi di ko defee noo xam ne ñooñee nu ñu bëggee woon Sëñ Tuubaa rek dolliku na ndax sa jëmm ji. Waaye yamul fii. Fu lislaam ne ci bitim réew, réewum lislaam bu am jafe-jafe sa jëf dem na fa. Ñëpp yëg nañ ne la xewoon Turquie na nga ca taxawee, la xewoon Maroc na nga ca taxawee, bu yàggul Palestine sa jëf dem na fa ba ñëpp di gis ci média yi ñoo xam ne waa Palestine lañu di jottali ay cant, di tudd saw tur ngir xam ne say teraanga sa ndimbal dana na fekk fa ñu ne. Waaye loolu sax mooy liñ ci xam ñoom, waaye sag ñaan moo woyofal lépp. Mbàkke, bisub tey bii Mbàkke bis bu rëy la ci nun, ndax jumaa ji nga xam ne yaa ngi koy ubbi, sa wayjur bu tedd bi moo ñu ko rëddaloon, Cheikh Salif Mbàkke, ci 1995. Sunu jëwriñ ja sëñ Aatu tudd nga ko léegi, def ci jàmbaar ju ne, daj ci lu ne ngir rek liggéey bi ràññee ko. Mu jàkk joo xam ne boo xoolee melaw yi, maanaam architecture bi.
Di nga ci gis mu delloo si melaw jàkka yu bari yu siiw ci taarixul islaam. Moo xam da nga dem Makka wala Madinatu Munawara wala Misra wala Kuufa wala Basura wala Istanbul ba ci Maroc gii, ak tamit loo xam ne ci jumaay Tuubaa nga koy fekkaat wala loo xam ne ci jumaay Njaaréem, ci diggante sooroor yi, xubba yi, keno yi wala mihrab bi ak bunt yi, lépp rek di wane ne fu lu baax nekk ci àdduna Sëriñ Tuubaa. Jumaa ji lu jege lu ëpp junniy nit mën nañoo julli ci biir, lu bokk ëtt yi nga xam ne mën na ci yokk. Ñi doon liggéey bi nag, Mbàkke, tàmbali ko ci fondation bi ba bi liggéey bi àggee, xeetu métier bu ñu soxlawoo rek Yàlla dogal na am na ci daara ji. Te ñi ci ëpp ay ndaw lañu yoo xam ne ci daara ji lañ leen tàggatee. Sëñ Aatu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Suñ jëwriñ ju baax ja dafa daan wax ne lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci wàll gu mu mën a doon, nañu daal di góorgóorlu ngir doon ci ay expert. Ndax xam-xam ak fu mu mën a am ci àdduna, bu Sëriñ Tuubaa amee yitte rek war nañoo jaral ñu laxas dem uti ji ko indil ko Sëriñ Tuubaa. Te buñ ci nekkee dañuy dox tuuti rek mujj jekk ko ba nga xam ne dañ koy jàngal dongo daara yi. Ndax alxuraan ku mu nekk ci sa dënn, beneen xam-xam bu mu mën a doon bu am njëriñ jàngal la ko war naa yomb. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant. Bisub tey bii, coono bu sëñ Aatu sonnoon, dëgg la ñoo ko àndoon ak moom, waaye dafa doonoon jëwriñ joo xam ne ñun ñëpp moo ñu toqi ci lu baax ndax li mu ko jaraloon. Waaye bisub tey sa taxawaay, sa teewaay bii, sa yitte ju réy jii, ñun de xam nañ ne doy na sëkk ak pay ci moom, doy na sëkk ak pay gu mat sëkk, ndax wóor nañu ne lu waay sonnoon xeeb nga ko ndax li nga ñu defal. Kon Mbàkke, jàkka ji muy juma nga def ko juma tey, jébbal nañ la ko. Lu ci am ci sa ndigal lay amee. Ñun duñ def, duñu dindi, duñu ñoddi, duñu jeñ, sa alal lañ dañ la fi nekkal rek. Waaye li gëdd mooy li fi am. Caabi yëpp sax indi nañ ko.